Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, say bokk di say rak ak say doom ñoo ànd jëm si fii ci yow. Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi fi neel Cheikh Moustapha moo ànd ak njabootu Cheikh Moustapha gépp, kenn desul nag, ànd ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamadou Lamine Bara ak 20 buntu kër yi nga xam ne ñoo ay ci sëriñ Bara di ay doomam, kenn ku ne ab daawam teewoon na fi ànd ak moom lañu fekkoon démb tey def ku mag ci kër gi jiite ñaari kër yi des. Looloo tax ñu ànd ñoom tey ñëpp jóg ànd ak sëñ Ahmadou Mokhtar ak sëriñ Cheikh mii di jëwriñam, ñu ñëw teew ci sa kanam ngir jox si la li nga moom ci ñoom, te bonka moomee yàgg lool, te ku ne ku mas a neel ku ne jox nga ko, kon su demee ba agsi ci yow ñu ñëw jox la ko ci yow, jox la ko, loolu mu leen mooy leen tax a jóg. Ñu xam ne yaay jëmmi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, te yaakaaruñ kenn ku dul sëriñ bi, li ñu yor rek sëriñ bee leen ko jox, jëlewuñ fenn dara, kenn joxu leen dara pour Cheikh Ahmadou Bamba. Kon soo ko fi nekkee te nee yi rafet lool, nga jiyoon ko ñële jiitu ba sub tey bii mu agsi ci yow, loolee nga jiyoon lañ lay wan ne sax ba mu war ñu di ko tey fii fi yow. Di la ndokkeel, di la siyaare, di la jox li nga moom, tey ñaan sa borom yàggal jotaay ngir nu mu gën a yàggee rek mu gën a doon tawfeex ci ñoom, ngir xam nañ sa pas-pas sa diggante Sëriñ Tuubaa. Pas-pas boobu nga am ak yéene jooju nga am te jëme ko ci sëriñ bi moo la agsi fii nga agsi. Ñu bëgg nag ñëw seere la li nga seq ñoom, mu seq démb ba ak bokk amee yaakaar am Sëriñ Tuubaa ne fi Seex Mamadou Bassir sa bañ sëñ sama Seex Mustafaa ma ko woon moom dong, waaye maa ngi bas lañ daa wax. Kon loolee nag firnde joojee ak adresse boobu nañ ñëw tey ànd ñoom njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gi ak Cheikh Amadou Makhtar mi ñu dëkk kër gi, ñu ànd ñoom ñëpp dikk fi yow, jébbal la loolu, jox la ko, di déglu sa ndigal tey wax nga ko say tere. Ñu ngi ñaan jotaay bi yàgg, yàlla na saa yàgg suñu kanam. Sant nañ bu baax, gërëm nañu baax, loolu rek mooy wax si, amuñu leen ñoom. Addi yi mi ngi nii tege. Lii ñu fi indi mooy li nga xam ne sëriñ bi digle woon ne di ko laaj, ñu jotoon koo dajale te jot àgg ci moom, ñu xam ne ci taxoon ñu ko laaj weesu Sëriñ Tuubaa, yaay jëw yi Sëriñ Tuubaa ñu indi ko di ko teg sa loxo. Nee na nag ñoom ñëpp ko ànd, rawatina nag seen sëtam bi nga xam ne mooy jëwriñu bàyyam yi mu ngi sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ko ànd kenn
Boy ñas ñasee ñas am teel ba mu pare am.
Dem teelu saag rek ngeen def.
Sëriñ bi moo wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na jataay bii de xam na lu mu doon.
Liy maanaam itam mës a jóg ci moom.
Sëñ bi ngir Yàlla yow tamit ak mbokk. Waaye déedéet waaye ah.
Yëg naa
Nee na yëg na pas-pas bi bu baax a baax. Nee na kàddu yi de du gudd.
Nangu taxawaay bii tey
Nee na ginnaaw bu nu nangoo taxawaay bi tey,
dama leen di seereel ne
nee na da leen di seereel ne
Sëriñ Tuubaa bii fi nekk
njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi nekk,
ñoom laa yeesal sama jaayante
nee na ca lay yeesal ak jaayam teem ci njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi nekk.
fas yéene koo feddali sama laxasaay,
Nee di fas yéene gën a fetli ak laxasaayam,
fas yéene koo ànd ak yéen rek,
parce que yéene ànd ak yéen rek,
ñu fas yéene sax dàkk ci liggéey
nu fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi.
Ñu ngi sant bu baax,
Nee na mi ngi sant bu baax a baax.
dimbali nañu bu baax a baax,
Nee na dimbali nañu nu bu baax a baax,
bëgguñu dara,
ndax bëggul dara, gisul dara, sëriñ bi rekk la xool.
gisuñu dara, sëriñ bi rek lañu xool. Liggéey sëriñ bi rek itam moom mu ci bëgg, amul leneen lu ci dolli.
Liggéeyal sëriñ bi rekk itam mooy ak bëggam, amul leneen lu ci dolli.
Bëgguñu dara, wutuñu dara, bëgg sëriñ bi rek, wut sëriñ bi rek, dàkk ci liggéey sëriñ bi, loolu rek alhamdulilah Yàlla moo ne ci man.
Nee na bëggul dara, wutul dara, bëggul sëriñ bi rek, wut sëriñ bi rek, sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi, loolu rek. Nee na loolu Yàlla def na alhamdulilah, loolu rek na ci moom.
Santaat gën naa santaat bu baax itam
Nee na gën naa santaat bu baax nii mu ko waxee,
noonu ma ko waxee, njabootu Sëriñ Tuubaa gi,
muy njabootu Sëriñ Tuubaa gii.
man sama jaayante Sëriñ Tuubaa, sama yeesal sama jaayante Sëriñ Tuubaa,
Nee na ak jaayante ak yeesalam ak jaayanteem Sëriñ Tuubaa,
nañu seere ci ñoom laa koy
nee na ngeen seere ne ci yéen la koy def, yéen njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
gën a fas yéene gën a
Fas yéene gën a fetli ak laxasaayam rek, parce que yéene ànd ak yéen ba faaw.
fas yéene ko ànd ak yéen faw. Te lii nga xam ne ginnaaw jataay bi am na,
Te ginnaaw nga xam ne jotaay bi am na,
ñu ko liggéey
du ko liggéey ci lenn,
mooy jëf ju rëy, jëf ju Sëriñ Tuubaa ji ñu def,
moo di jëfi Sëriñ Tuubaa ju rëy jii ngeen def,
mu sell bu rëy bii,
nas bu sell bu rëy bii, defe ko nii ngeen ko defe,
def ko nii ñu ko def, dina xam ne
ngeen gën a xam ne
kilifteef boobu ñu ma jox
kilifteef gii ngeen ko jox ngir Sëriñ Tuubaa,
ci Sëriñ Tuubaa, dañoo xam ne sama kilifteef gépp
na ngeen xam ne kilifteefam gépp
man jox naa leen
moom nee na delloo na leen ko
ci xol bu tàlli, parce que bu wér, ci dogu gu metti
ci xol bu tàlli, ci pëseef bu wér, ci dogu gu metti, ci lii nu jëm.
ci li mu jëm. Lu ma fi dese rek nañu xam ne ñooy samay kilifa,
Lu mu fi dese rek na ngeen xam ne yéen di ay kilifaam,
lépp lu may def
lépp lu muy def
ci ñoom la jëf jëf ji jóge.
ci yéen la jëf ji di jóge.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Nee na loolu rek mooy li ci am solo.
Jàppoon naa ne boo ko wax ci waxtu bi sax,
Nee na jàppoon na ne du ko mën a wax ci waxtu wi sax, waaye ginnaaw jotaay bii am na, kon dara desul, faaw mu wax ko.
ginnaaw jotaay bi am na, kon dara desul, fokk ma wax noonu rek
Noonu rek la def.
bëgguma dara, liggéey sëriñ bi rek laa bëgg.
Nee na bëggul dara, liggéey sëriñ bi rek la bëgg.
Te sama bët bii maa ngi ko teg ci njabootam bi,
Te bëtam bii nee na mi ngi ko teg ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi,
nu ma leen yilife rek fab naa sama kilifteef bi ak sama kilifa bopp lépp jëf joxaat leen,
nu mu leen yilife rek. Nee na fabaan na kilifteefam ak kilifteef boppam yépp delloowaat leen.
na ko ñëpp seer.
Nee na ko ñëpp seere loolu.
Loolu rek la def, parce que fas yéene ko ànd ak yéen rek liggéey sëriñ Tuubaa.
Noonu rek la def, parce que yéen a yéen rek liggéey Sëriñ Tuubaa bu baax.
Dara lu sama kanam loo xam ne xamoon naa ko
Amul dara na ci kanam lu xeme mbaa bëgg ko,
Lu ànd ko yi ànd yéen liggéey.
Lu dul ànd ak yéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ànd ko taalibe bi yëpp, loolu rek moo ñu tënk, bëgg leen.
Sëñ bi toogal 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 waay toogal.
Micro yi ñas micro yi ba pare micro Waaw ñas.
Yaa ngi ni jël naa ko, jël naa ko. Waaw, mu mel ni dégg nañ kaddu yi Sëñ Muntaxa yi, kaddu yi am na solo lool lool lool. Sëñ Muntaxa ku ko gis, ku dégg kaddu yi xam ne positif la waxee, waaye ñun taalibe yi niñ ko déggee mooy ñu gën a feddliwaat suñu taalibe, gën a jaayante waat ak Sëñ Tuubaa, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa dong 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 moo am solo. Ku gis Sëñ Muntaxa ni mu waxee xam ne liggéey Sëñ Tuubaa dong moo am solo ak
Ñas micro yi moo ëpp importance waaye.
Moo tax Gis nañ Moo tax loolu lépp.
micro yi day yàqu. waaye dama jëli micro yi waaye. Ok ñëw na waaw ñëw.
Waaw, moo gën a xam micro yi jël naa ko bu yàgg.
Waaw loolu jërëjëf, waxal waaw commentaire.